Lépp lu xeet lat ko lañ du ko sañ a xeeñoo, du ko sañ a liggéey, du ko sañ a jaay, ndegam bu dee jaay mbaa mu koy liggéey dana ko taq di xeeñ ci moom. Ñaareel bi mooy xeeti yére yi, bépp yére boo xam ne dañ koy waaje, moo xam dañ koo suub cuub loo xam ne waajee tax ñu suube ko noona, lépp yére bu ñuy waaje rek du ko mën a solati booba ténj gi jeex. Li may nag am na xeetu cuub goo xam ne daawuñu ko waajee, dañ ko daan def ci bisu naqar, mel na cuub gu ñuul kukk. Bu dee ña koy sol bisu naqar moom, jigéen jee ténj mën na koo sol ndax du waajtaay. Waaye nag bu dee barab boo xam ne cuub yëpp lañ yemale, mbaa sax ñoom cuub gu ñuul googu dañ koy waaje, kon kii ténj du ko mën a sol benn yoon. Kon nag ñaareel baa ngoog, bu sol yérey waaj, waaye nag néewuñu na sol yérey góor mbaa dara, mën naa sol yére yu ko soob ci yére jigéen yi, li fekk nekkul yére bu ñuy waaje rek, xam ne ko sol njàpp na ngaa waaj rek mën na koo sol. Ñetteel mooy du sañ a defar boppam mbaa yaramam ci dara loo xam ne da koy nëtëxal di ko rafetal. Du sañ a defar boppam, du sañ a defar yaramam ci dara loo xam ne day nëtëxal yaram wa mbaa bopp ba. Lu may nag loo xam ne jubluwu caa taar taarlu, dafa bëgg rek mu set, niki saabu ordinaire yi nga xam ne day setal rek, wala mu diwoo diwu karité ak lépp lu ñuy fajoo rek mbaa ñu koy setale waaye amul xet gu neex. Li ñu wax nag wat ab naq wala xus kawari poqtaan moom duñ ko wax ne ko dañ la koy aaye, bu ko neexee bu bëggee wat ab naqam wala xus kawari poqtaanam mën na ko. Jamono yi nga xam ne daana am ay sangukaay yoo xam ne da ngay ñëw fay door a dugg nag sangu sangu bu baax a baax. Ki nga xam ne mooy ténj du sañ a dem ci sangukaay yooyu ci yooyu jamono. Bu dee sunu jamono ji itam xeeti salon yeeg fi ñuy defaroo du fa sañ a dem. Lu may nag nee nañ ci yooyu jamono moom bu amee ngàntul dem fa, ni ki mu amee ak wéradi mu tax ko faa dem ci sangukaay yooyu jamono, am na ñu ne ayutoon sañees na ko. Ba tey du sañ a tus ngalu, ndax tusngal waajtaay la. Lu may nag mu di ko faje ay bëtam. Bu fekkee da koy fajoo moom nga xam ne defu ko waajtaay, donte sax la muy tusngaloo neex na xetit du tee mën naa tusngalu. Waaye nag dañoo bëgg mu di ko def ci guddi gi, su bëccëgee mu dindi ko ba mu set, bu guddee mu dellu ko defaat. Ndegam daal du ko wàññi dara ci bu ko yemalee ci guddi ga te bañ koy def ci bëccëg bi, kon na koy def ci guddi ga, su bëccëgee mu dindi ko ba mu set. Ñu jàpp bu baax na itam yu bare bari day aada rek ju ñu fi fekk mu leen di sonal, waaye du dara, mel ne teg ab layoo ki yeneen ca seen kanam, wala sàkk waxtu woo xam ne ca la ñuy sangu mbaa ca la ñuy fóot, mbaa ku fóot bala ngaa génn ngay bàyyi ba la nga fóotoon fenn mbaa lu ko nuru. Xeet yooyu yëpp ay bidaa la lu ñu fekkoon rek la ci maam yi. Lu aju ci wàllu sangoo fóot ak yi fi aada yëpp daal moom nañ ko daan defe rek ba ñu tàmbaleegul tënji noona rek la mel, dara soppiku wu ca. Ba tey nañuy moytu bu baax tàllal seeni tànk mu jëm xibla, maanaam fa ñuy julli di jëm ñu tàllal seen tànk jëmale fa. Jëm xibla ak jaamu Yàlla la lu ñu fonk la, ba nit ñu baax ñi ñoom dañu ormaal wet googu ba jàpp ne tàllal ay tànk jëmale ci wet googu xëtt teggin la. Ba tey dañuy jàpp ne bëccëg bi moom bu amee soxla soo xam ne amul koo ko doxali rek mën na koo dem doxi. Bu amee liggéey boo xam ne Amul kenn ko ca taxawal, mën naa dem liggéeyi ko. La mënti ñàkk daal mooy fanaan ci ab néegam guddi gi moom, bu mu ko nekk fenn fu muy néegam, waaye bëccëg bi moom soxla su mënta ñàkk te mun koo ko doxali, mën na koo doxali boppam. Liggéey boo xam ne itam mënu koo ñàkk def te mun ko ko defal, mën naa dem defi ko. Lu mel ne nag génn dem ci ak céet wala dem di jaale ji, am na ñu ne mën na ko, am na ñu ne mënu ko. Ni muxtasar ak saraayaak téere bii di waxe moom day mel ne du sañ a génn di dem ci ak céet wala jaale ji wala lu ko nuru. Waaye ni ma dawoon waxe moom dañu ne aayalu ko, ndax daa wax ne ida xarajat li xawaijiha aw li xursin fala tabiitu bi xëyri suknaaha. Moo tax mu njëkk a wax ne yajoosu lil mu'taddati an taxruja li qadaai xawaijiha ad-daruriyati ka taxsili quutin aw maa'in aw naxwihima laa li ziyaaratin wala tijaaratin wala tahni'atin wala taasiyatin. Hakaza qaala acheikhu Dardir kama huwa zahiru muxtasari Xalil. La gën a wóor na kon mooy rek bañ caa boole dem ci xeeti xewi aada yooyu ak yooyu nga xam ne mën naa ñàkk.